Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd Récap du jour fii ci Sans Limite TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, Récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul limite.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum suñu mbokk internet bi Sans Limites TV. C'est toujours un plaisir di ànd ak yéen ci seen i différentes émissions, seen magazine bi nga xamante ni mi ngi tudd Récap du jour vous revient. Récap du jour nag, comme ni ngeen ko waxee, ni ngeen ko gisee ci générique bi, lépp li nga xamante ni dafa soxal actualité bi, muy wàllu fait divers, wàllu people, ba sax sa influenceur, lépp li nga xamante ni dafa yittoo ay actualité am, dañu la koy daal di jox en temps réel. Alors Récap du jour bi nag, dañu ko ubbee ak ki nga xamante ni moom mooy Adiouza. Voilà, Adiouza mer na bu futu jëm ci Du King. Adiouza, lan la ko Du King waxal? Du King dafa def benn vidéo ni ko: Adiouza, yow moom sa àddina bi yëpp déception la, yow lépp déception la, yow si ay déception rek ngay dox, xanaa musique bi dafa doxagul, mel ni lu ko attaqué. Donc voilà, Adiouza nag mer ba futu, daal di def vidéo moom également, daal di koy tontu. Dañuy dem xool léegi nii rek rapidement, xool Adiouza li nga xamante ni loolu wax Du King di tiktoker.
Adiouza, yow bi ma la xamee ba léegi si ay déception nga dëkk. War nga dem xooli sa bopp de. En plus yow, kañ nga commencé jouer film sax? Kañ nga commencé jouer film ak série? Ah, xanaa musique bi doxatul? Ah, Adiouza.
Waa Du King, yow Du King laa bëgg a waxal. Yow lan nga ma xamal ba naan Adiouza ay déception rek lay dund? Lan nga ma xamal, man? Lan nga ma xamal? Man danga ma mës a gis ma toog di wax ci sama vie privée? Yow mosoo gis loolu. Mbaa du sama chanson yi may def di woy amour moo tax nga yaakaar ne voilà, damay déception laay dund moo tax ma woy ko? Calme-toi man, calme-toi gars.
Voilà, mi ngi noonu. Alors Adiouza, comme ni mu ko waxee, dana ko: yow yaay kan en fait ba war a wax ci sama vie privée? Yow yi ndax way yi may way ay déception yooyu moom moo tax nga bëgg a jàpp ni voilà, man loolu laay dund. Et puis yow, man dama boo jàppul ci projet bi, boo jàppul ci album bi, waroo ci wax lu ñaaw. Pourquoi bu ñun bu ñu defee dara ngeen nekk di ci def ay commentaires yu négatif, alors que bu ñeneen ñi defee doo leen ci wax? Bon, on vous rappelle, on se rappelle aussi que artistes yu bëree bëri nag participer nañ quand même ci ay séries. Man personnellement, Ouzin, je ne vois pas de quoi ñu koy mu koy jàpp kañ moom du kii ci ton boobu noonu en fait, mel na ku koy saboté. Te Adiouza, xam nañ ni elle fait partie l'un des meilleurs de sa génération en fait. Mën naa ne elle est tellement différente par rapport ak sa voix mélodique ak li nga xamante ni moom mooy façon bi muy dégager musique am ak créativité ak effort bi muy def ci ay morceaux, ay album. Rare na quand même ngay gis ci musique bi ay jigéen yuy def loolu. Donc jàpp naa ne dañ ko war a encourager. Mais on vous rappelle aussi que dafay génne album le 3 bii nii. Le 3 Adiouza dafay génne album. Le 4 novembre également moom mooy showcase bi, présenté album bi, présentation bi fële ca King Fahd Palace. Xam naa certainement Sans Limites TV dina ci dem. Dañu nag dañuy gën a jàpp ci promo bi parce que comme ni nga ko faral waxee, talent yi dafa am solo ñu leen di jàppale. Donc Adiouza, Sans Limites TV mi ngi sa ginnaaw à travers ma voix. Album bi le 3 novembre lay génn, le 4 moom mooy showcase bi fële nga xamante ni moom mooy King Fahd Palace. Album mu nekk, c'est à découvrir absolument parce que Adiouza, elle est tout simplement magnifique. Adiouza, yow ñoo ngi sa ginnaaw, yow gaynde nga. Alors bu ñu jógee foofu, dañuy dem ci ki nga xamante ni moom mooy Adamo CP 50 bi, coow li ci amoon ak monsieur Sylla, affaire bi ñuy taf noonu, tiktokeur yi bëree bëri ñi naan bokk naa si, ñi naan bokkuñu si. Adamo continuer di leen attaqué. Mu mel ne nag am na koo xamante ni moom mooy Ami Collé. Voilà, Ami Collé nekk fële ci Sénégal 7, di fa def émission Top Cas mook Adji Mass. Aji Ami Collé également ñëw na ci coow li. Moom nee na voilà, moom wa daanaka sax waat na ni mbir mi, projet bi, ça n'a rien à voir avec la politique en fait. Moom nee na contrat bi bokk na ci, maanaam bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom nañu sollicité ngir ñu liggéey ak loolu nga xamante ni moom mooy CP 50. Moom nee na amul daray politique. Donc voilà, mi ngi noonu, seetal na deram wala sax défendre na en quelque sorte CP 50 ci mbir mi nga xamante ni moom moo am ci loolu. Alors bu ñu fa jógee, dañuy dem ci ki nga xamante ni mooy Nabou GP. Alors Nabou GP nag, bon, je sais pas ndax attaque la ou pas, mais dal na ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Aby Ndour. Nee na ko: Aby Ndour, baadu da nga am ay problème ak ki nga xamante ni moom mooy Viviane. Alors comme ni ngeen ko xamee, Viviane, meilleure artiste féminine de l'Afrique quand même, moom la jël.
Trophée boobu nga xamante ni Sénégal yu bari bari kontaan si, ñu baree bari également di ko féliciter ci trophée boobu. Ba d'ailleurs Coumba Gawlo sax def na benn post fële ca page Facebook am di ko si daal di féliciter. Moom nag dafa dem dal ci kaw ki nga xamante ni moom mooy Aby Ndour, parce que dafa jàpp ni Aby Ndour voilà war na mën a féliciter Viviane. Bon, on sait pas ndax félicité na ko ou pas, dañ ciy taxaw ndax bu ñu bëgguñu si wax loo xamante ni amaana maîtriser wuñ ko. Mais en tout cas moom Nabou GP indi na vidéo boo xamante ni y a de cela 3 ou 4 mois bi Aby Ndour di gërëm soxna Binta bi nga xamante ni moom mooy jabaru ki nga xamante ni moom mooy Bouba Ndour. Donc voilà, ndax dañu ñaar dañu am ay jafe-jafe, gisuma loolu, wala sax bu ci amee tamit bon fësul quand même, parce que ku gis Aby Ndour, macha Allah, da ngay gis Zeyna. Zeyna ak Aby Ndour, boo leen gisee ñoom da ngay xam ne maanaam ñaan ñi dañu nduroo trop, bàjjan du ay caaxaan. Donc voilà, nañ jàpp daal, nañ jàpp ni daal rafet na daal, dara dara ñaaw fi. Et puis pourquoi ñu indiwaat vidéo boo xamante ni duré na, ça fait presque 3 ou 4 mois si ginnaaw ñu indiwaat ko? Donc je sais pas, mais Sénégal mi ngi noonu, Sénégal dëkk la boo xamante ni nit yi dañuy créer ay wax. Alors bu ñu fa jógee, dañuy dem ci mbiri ki nga xamante ni moom mooy Falla Fleur. Falla Fleur, xam ngeen ni nag moom ci boppam tey xam na sooram, maanaam la mu wañ lañ ko war a jox wala sax la ko yoon daal di daan mooy 3 weeri kaso ferme, 3 mois ferme, 3 weeri kaso yu muy tëdd moom la ñu ko daal di daan. Moom mi nga xamante ni moom mooy Falla Fleur, ñu koy wax Ndeye Fatou Fall, ñu koy masawu bu baax a baax ci li nga xamante ni mi ngi koy dundu jamono ji. Bu ñu fa jugee, dañuy dem ci leneen lu soxal li nga xamante ni ba léegi mooy wàllu musique. Ah, musique, xam ngeen di Akhlou Brick Paradise ak seen classe bi Ngaaka Blindé di waajal li nga xamante ni moom mooy Secret 7 volume 2. Donc Ngaaka Blindé am na ci waa KBC ñi nga xamante ni voilà ñoom ñoo bokk ak ñoom ci li nga xamante ni moom mooy projet bi. Am na si ñoo xamante ni Leuz bu nekk série Virginie nee na Akhlou Brick Paradise dañoo sàcc son bi. Nee na benn artiste bu nekk Mbour bu doon waajal benn projet la ñu sàcc son bi la ñuy jël daal di koy def bu Ngaaka Blindé. Est-ce que loolu c'est vrai ou pas? En tout cas lu ñuy toppandi la. Bu ñu fa jógee, dañuy dem ci ki nga xamante ni voilà moom mooy Kouthia. Kouthia nekkoon au sommet, Kouthia di gën di wàcc, nekkul sax quand même lu ñu ko yéene ginnaaw jafe-jafe yi nga xamante ni daal dina ko fay am moom Kouthia, ba ki nga xamante ni mooy Bouba Ndour ci li ñu wax en fait daf ko daal di porte plainte. Porte plainte bi nag gisaguñu këyit buy wane ni daf ko daal di porte plainte. En tout cas mi ngi noonu. Ki nga xamante ni moom mooy Amina Poté tamit daal di woon na koy porter plainte ak coow li fa juboon yépp. Jamono bi nag ñu ngi naan Kouthia dafay gën di wàcc, dafa mujjee dem ba fi nga xamante ni mooy Témoin FM. Ñu ni daal Kouthia daal wàccee na ba zéro. Nekkul lu ñu ko yéene quand même, parce que de toute façon def na fi liggéey bu am solo ci li nga xamante ni moom mooy showbiz bi moom Kouthia. Bu ñu fa jógee, dañuy jàll ci leneen ñeel ki nga xamante ni moom mooy benn jeune bi nga xamante ni voilà moom dafa bokk fële ca seen Petit Gallé, ñu koy wax Bas bu seen Petit Gallé. Ci jour anniversaire am la ñu wax ni police moo ko daal di arrêté. Ndax ñoom ñoo ko créé seen biir ou pas? En tout cas loolu coow la. Ñenn ñi sax jàpp nañ ni ab mbir la boo xamante ni ñoom ñoo ko créé pour yokk seen bopp buzz. Waaye nag buzz boobu sax nag dama gisul lan moo ko fi jar. Ñu lay police la jàpp sa jour de anniversaire nga koy daal di ndamoo. Donc voilà, récap du jour bi nag dafa mel ne daanaka ñu ngi ci cat bi. Daanele récap du jour bi ak nga xamante ni moom mooy Mario. Mario nag ak ki nga xamante ni moom mooy ndaxte déggoon ngeen jafe-jafe yi ñu doon wax ci xibaar ni dañu ko am ñoom ñaar, ba ki nga xamante ni moom mooy ndaxte daf ko doon demander divorce, ba ndaxte sax finalement ci liñ ko bu ñu ko daal di liiree ci kawteef, ndaxte dafa daal di génn kër ga dem ñibbi, ndax daf ko daal di demander de divorce. Demande de divorce bi nag, ki nga xamante ni moom mooy Mario da ko daal di bañ. Mario jamono ji may wax yéen dafa bañ a fase ki nga xamante ni moom mooy ndaxte. Ndaxte nag jamono bi mi ngi këram, bu ñu sukkandikoo ci article bi fi nga xamante ni moom mooy kawteef. Ñu fàttali leen ni nag Mario, ñu baree bari dañu jàpp ni sëy bi daf ci dugg ndax buzz, ndax moom ci boppam moo gën a bëgg buzz sax ki nga xamante ni moom la sëyal, ndaxte nga saa su ne dafay faral di làqatu même si média yi, mais jëkkër ji saa su ne dafay dem ci boîte de nuit di taal otoom, ànd ak ay xaritam di blow, dem ci boîte yi di battre, bari ñu bëree bëri di ko jàppee Samba Alaax.
En tout cas, ndax dafa duggoon ci sëy bi ndax buzz ou pas? En tout cas, loolu question la, question bi waa Kawtef ñoo ko daal di posé. Jàpp leen rek, jamono ji may wax ak yéen, Mario bañ naa jox, bañ naa yeewi ki nga xamante ni moom mooy ndaxte.
Bruit laa bëgg, sama vidéo bruit la. Eh eh, sama vidéo bruit la, na coow li bari waay. Dëgg dëgg, espace la.
Espace kese la.
Espace.
Mu nekkoon Mouhamed ci réalisation bi, nekkoon Mouhamed ci montage bi, nekkoon Fallou Sow ci assistance bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.
Waaw, yow mi bëggul dara rëcc la ci réew mi, maa ngi lay digal nga suivre concept bi tudd récap du jour fii ci Sans Limites TV. Maanaam lundi ba vendredi dañu lay jox xibaar yu wér te wóor, muy wàllu people, wàllu politique, ba ci xew-xewu jamono, tubaab bi naan ko fait divers. Dangaa bëgg a xam xibaar yi ñeel sa artiste préféré, sa acteur préféré wala sax sa influenceur préféré, récap du jour daf la koy jox en temps réel. Sans Limite TV, xibaar yu amul limite, xibaar yu amul.